Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateurs yi nga xam ni dañu baaxoo di suivre programme la chaîne des valeurs di Mourchid TV, ak itam yow mi nga xam ne bés bu nekk yaa ngi ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV. Wax naa la émission yi, saa bu la rawee rek demal ci chaîne YouTube bi ñuy tuddee Ken Bougoul TV. Incha Allahu taala di nga fa fekk waxtaan yi nga xam ni jot nañ ko seq ak moom. Tey nag di 15 mars, yemoo ak bi góor gu tedd gi di maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wuy jee boroomam, muy bés bu nga xam ni asamaan ak suuf dootuñu ko fàtte, donte ni sax mësuñu ko fàtte. Réew mi ak bitim réew di def seeni ñaan ak seeni ziyaar ngir Yàlla tànqnu ci leeram ak ci déggam. Dégg-dégg bi mu amoon ci jamono, ku ne xam na ni ba buftu ba di wal, ñépp mën nañu cee jariñu. Jërëjëf soxna Zeynab, yow itam Yàlla na Yàlla fay la yiw. Kon nag ma xuus ci waxtaan wi rek, ñu ñëwati ci xam-xam ak itam gàgganti gi nga xam ni Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy daf ñu koy gàgganti. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoog askan wi.
Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. Sëriñ bi, dama ñëw ci beneen jafe-jafe yi nga xam ni ñi koy jooytu bari nañu lool, muy ñi nga xam ni dañuy am ay problème ci bitim réew, rawatina ñi nga xam ni dañu leen jàpp ni leen ràpp ci kaso yi, seeni mbokk sax xamatuñu fi leen jant bi di tiim. Yow ñu gis ni da ngay yëngu ci wàllu faj à distance, bari na ay malade yu nga xam ni da ngay jëflanteek ñoom ci lu ni mel. Sëriñ bi, ndax mën nga ñoo defal ay leeral ci loolu, naka la mën a demee?
Waa, xam nga, faj en distance lu ne cër la rek, parce que su ma juumul sax ci semaine yi weesu, parfois ma am ci cas yoo xam ne muy malade yi nga xam da leen a tëj ci verre, nga xam ne sax seeni mbokk amatuñ accès pour war leen a gis. Même ñooñu su may def intervention, bëy rek laay defee intervention, danaa la jëlal ma bëy sàngam, couleur sàngam, da nga indil ma, ma def jet, tuural ko ndox, ne ko libéré mu dem, waaye tawasulu ko ci Yàlla suma borom. Mais parfois ni muy décanté woo di dem, dafay dem bu bay jaaxal ñu bari. Waaye ji nga faj en distance, kurus mën na ko, xam-xam bu ñuul mën na ko. Parfois nga dégg ñu wax la ne la kurus xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw, mais bu dee kurus am na tur yoo xam ne xam-xam bu ñuul la, parce que jat lay nekk yooyu def. Bu dee kurus am na tur yoo xam ne mën na nekk, mais turu Yàlla lay nekk. Mais problème bi nekkul ci entre xam-xam bu ñuul wala turu Yàlla bi. Problème mi ngi nekk ci yow miy def intervention bi, ki nga koy defal mooy kan. Su fekkee koo xam ne rabam dafa nangu xam-xam bu ñuul, fee mooy gën a gaaw. Bu fekkee koo xam ne rabam nuraani la, fee mooy gën a gaaw. Mais su fekkee da ci yor benn clé pour nga trouver solution, dafay compliqué. Parfois sax du ma laaj gàtt gerte xottu rek laay jëfandikoo, ndax xool di nga ko ba noppi. Su may def jot boole ko sangam sangam, taal mu tàkk rek, ma def dog, Yàlla suma borom ñëw ci kàttanam. Mais faj en distance dafa métti. Malade bi teew, ma régler situation moo gën a yomb foofu déggee en distance, ndax bu dee en distance bi dafay métti ci man, ndax da nga wuti bëy def intervention, wuti gerte xott bi def intervention, pare defaat kurus, mu nekk ñetti matières yu bokkut. Bu dee fële nag un ak deux laa lay livré carte gi set wecc, waaye ci kàttanu suma borom. Moo tax faj en distance am na, mais faaw nga maîtriser ko nag, parce que am na risque nag, am na risque, parce que parfois nga laal bopp mu rëpp wàccaat sa kaw, affaire bi compliqué lool. Parfois nga laal bopp tëdd guddi sax nelaw tëla, ñu ne la wàccal gàtt sàngam wala nga yéegal gàtt sàngam, nga obligé dem gétt ga wàcce ji mbaam yeew ci digg kër gi, yéegal berkee la ñuy dem, wala nga obligé écarter fas bi wàcce mbaam, parce que saa bu ne da nga war a xam jeu bi fu mu toll pour nga mën a décanter li nga war a décanter. Yooyu nag soo ko xamut mën nga faj mu jàll, mais dafay compliqué trop. Mu ne parfois nga gis dimanche mën a ñëw, taux bi bari lool. Barki dem na sama mbokk docteur bi ma koy wax ne ma dama fi amoon rendez-vous dimanche, mais dama ñëw taxaw ci buntu kër gi, xool mbedd ba mbedd, ma ne lii kañ la xew fii? Ma ne ko waaye kenn du àgg 18 heures de. Bu ma xasee toog ci sees bi balaa 18 heures Luy solution dinaa ko trouver ci kàttanu Yàlla. Lu mën a xew dinaa jox nit ki résultat, waaye ci kàttanu suma borom, ndax waxtu wu ne xam naa li xaalam bi di laaj. Kon nag faj en distance moom loolu moo ci nekk. Xayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf, xayaan ku dégg séeréer. Mais sëriñ bi, ndaka la ñu mën a comprendre faj bi ngay faj à distance? Garab yi ngay jël nga yónnee ko à distance, wala fi nga toog ngay toog rek jëflanteeg ñoom ñu gis tan?
Waa, xam nga boo déggee faj en distance, yaa ngi koy firé ci ki nga bëgg a faj te fi mu nekk garab mënu faa dem. Bu dee malade bi tëdd ci hôpital, am na fu mu toll ci feebar, médecin du nangu mu laal garab, kooku foo ko dugal? Da ngay def intervention. Bu dee ki nga xam ne dafa jéggi ndox, ñu téye ko ci prison yi, wala mu nekk bépp prison koo xam ne dañ la jàpp ci kaso, kooku distance nga mën a liggéey, parce que mënoo ko fekk ci kaso bi di ko jox garab. Bu njëkk nga daan gis mag ñi di jëfandikoo xaafisun pour génn ci, parce que dañ kaan boole sàngam ak sàngam ak sàngam. Benn nga utiliser mu doo amataan, benn nga utiliser inna basa rabbika la sadid, benn nga utiliser xaafis, def sàngam ak sàngam, def ci ñam jox ki ci kaso bi mu lekk. Bu ko lekkee dafa demee toilette. Mais bi mu demee ba nit ñi comprendre système boobu ni mu demee, pour ñam nga dugal ko prison yi yombatul. Léegi en distance ngay jëfandikoo, mooy ki ñu téye ci kaso bi, xamal turam ak turu yaayam rek, nga tawasul ci Yàlla suma borom. Ndax toujours ma wax leen, ki jëng ki dëng dañ ko war a utal solution, mooy dafa dëng dañ ko war a daan lim daan ñëpp. Ki jamono dëng ci kawam nag mooy kan? Mooy ki nga xam ne ndox moo dal ci kawam, yoon dal ci kawam, kooku da nga war a tawasul sa kanam borom ngir Yàlla sàkk pexe. Boobu mënoo ko jox garab, distance ngay liggéey rek. Boo paree ne ko yóbbu ko ci tuurukaayu ndox fi ñu tuur mba ndox yi, ndax raxasit ku xëy raxas ba ngoon jot di nga génn ci biti, ku xëy fóot ba ngoon jot di nga génn ci biti, mbalit bu xëyee ba ngoon jot dina génn ci biti. Kenn du xam lépp wax lépp sax, xayaan ko dégg séeréer, ah Yàlla jàmbaar la de.
Macha Allah, xayaan ko dégg séeréer. Mais sëriñ bi, ndax faj bi ngay def ci à distance dafa am ay charte, maanaam dafa am waxtu wala heure wala daal ay conditions yu nga xam ne faaw mu daje loolee mën a nekk?
Waa, xam nga man nag sama principe bu faj, parfois damay dégg sama mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye dama ko wax ne ma man damay am lu may jaaxal, mooy parfois nga gis yenn fajkat ñu jox leen malade ñëw fa heure sàngam wala ba sàngam, ñu ne la duñ ko laal. Yow lu ma jaaxal mooy saa bu la malade fekk fëggee te muy urgence nga sàkk pexe te aw ma loo ci ragal. Ma ne ko da nga ci dolli ci ne kuy toog daaw ba ren di wax di wàcc bés bés bu nekk, semaine bu nekk, lu ëpp 200 bopp ak lu teg, def en disant lu ëpp 100 bopp ak lu teg, te mosoo gis fu fajee ba nopp kaawote, ba nga xam ne Yàlla xakim la. Mu ne ko soo déggee nga lay wax ne la, parce que sax nga xool parfois ci làmb nga gis mbër boo xam ne encadrement bi dañ ko wutal yoon bu mu war a jaar pour mu gaaw a àgg au sommet. Mais faj bi noonu lay mel. Parfois nga gis ñoo xam ne faaw ñu uti ay courtier, ñi ne ci télévision yi, ñi ne ci rajo yi, ñi nekk ñi nga xam ne dañuy def sàngam ak sàngam, ñoom ñoo dem utal la courtier indil la ne léegi soo liggéey yow sëriñ ba noppi da nga may xaajal jox ma. Am na ay mbokk yi ma ko fi doon proposé jamono bee ci ginnaaw, ne ma maa ngi nekk site sàngam ak sàngam, bon dama bëggoon déglu sa vidéo yi, mais chaque mois ñaata laay fayeeku ci su ma indee taux de client. Ma ne ko man lu may doyti mbooloo, man li ma soxla yëpp Yàlla ak Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha Sy jox na ma ko, soxlaatuma lu ma nit di jox, lu ma soxla yëpp Yàlla jox na ma ko ci barke Cheikh Seydi Mahamadou Moustapha ak barke borom bàmmeel bi. Ma ne ko da nga dem nga làmbi ñuy business ak mer gàddu yi, waaye man yoruma mer gàddu te defuma business, ndax bu doon xànjar dong wala xaalis du ma toogati ci faj bi, ndax lu ma ciy jur rek Yàlla jox na ma ko, te même bu dul faj bi Yàlla jox na ma ñu tedd te seen teraanga ci xol bu sell leen ma ko yéene, te ñaan bokk sama diggante ñoom, te lu ma jox ma delloo leen ko. Kon fi ma ko teg dëgër na. Mais kii ne ci kaso wala kii ne nga xam ne dafa ne ci xat-xat, garab mënu fa dem, wala ñi nga xam ne dañu ne ci dëkku naar yi, wala parfois ñi nga xam dañu nekk côté Brésil wala Argentine nga xam dafay xaw a sori, parfois en distance ngay jëfandikoo, mais moom mënul gaaw comme ni bii di gaawee. Non, mënuñu gaaw de, bokkul de. Bu dee bii mën nga ko régler ci 10 minutes, Mais bu dee bëre mënul kon régler compte rendu yu dem foofu, faaw mu jël temps parce que dafay jéggi ndox te poids bi dafay diis. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Macha Allah. Kon nag xaayaan ko dégg séeréer, mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngi jàkkaarloo ak kenn bu gul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum, ñuy waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ni bés bu ne mi ngi xëy di gën di sonal askan wi. Ma ñëw nag ci benn feebar bu nga xam ni moom itam ci liy sonal askan wi la bokk, muy feebar bi ñuy wax ndoxum siti ak hémorroïde. Donte ni sax mas nañ ci waxtaan, waaye dafay gën di law. Am na nag ñu wax ni ñaari jàngoro yooyu benn lañu, am ñu ni déet du ñu benn. Yow lan nga ñu ciy wax?
Waa, xam nga boo xoolee depuis ma commencé di wax ci wàllu faj, damay wax ne xeetu feebar yi bugguma sax di ci waxtaan, ndax ñi mbedd mi fal moom lañ xam, mooy ndoxu siti lañ xam, hémorroïde lañ xam, parce que loolu mooy seen garab. Te weesuwul ngéejaan ak ngool lañ rax ci ngeer jàpp seen bopp, defar seen 10 litres ndox wala seen bërigo xëpp ci kawam, sol seen litre taxaw, parce que da ngay business. Mais soo demee ci saako nga xam ne ay saako saako laay wal teg, saako ngooñ yu mag yi laay wal teg, parce que at mu nekk benn yoon laa koy wut, du ñaaraat. Ndax am na ci at mi at boo xam bés boo xam ne ci weer yi si nga war a ut lépp loo xam ne dafa war a dox ci garab yooyu. Soo ko xasee ut ba pare, am na weer boo ko war a wal, génneel ko sarax sàngam ak sarax sàngam, ba pare bindaat lenn ci ay turu Yàlla yoo xam da nga koy mooñaale waat ak moom. Mais am na yoo xam ne kenn du ko bindee ak turu Yàlla. Da nga dem uti 114 xeer, muy xeer bi géej génn ci biti mu dënn génn, nga def ko ci ndox, baxal ko ba mu bax. Ndox boobu ngay jël kaasee ko garab bi, jëlaat xeer bi delluwaat ko ci géej gi, ndax géej gi ko gëq mu génn ci biti. Ndox bi ngay kaasee waat garab gi moom la ñu joxee mu war a nekk garabu ndoxu siti u mu dem ci hémorroïde. Ni géej di gëqee di ko génne, lu mu fekk ci yaram noonu lu koy génne. Kooku dafa fokk kii dem fii jënd 100 franc ngol lañ wala kilo ngol lañ, ah mais feebar la, mais dafa war a dañ. Bëri na jigéen ñu bëri ñu la wax ne amuñu njaboot, ndoxu siti leen tey du dañ. Am naa fi benn njaboot boo xam ne soxna jamono bële weesu ginnaaw, ndeysaan, bi mu ñëw sax dama ko jaawale xale, mais mag la. Bu ma nuyoo loxo yi nii, bu la tàllee loxo, bu lay jox kayit bi sax dama ñëwee téye kayit bi, ndax ni loxo yi mel dafa xollee ko boo def ay der. Ma ne ko lii kañ la? Mu ma depuis 8 at nii laa mel, dama def traitement tubaab ba sonn. Ma ne ko soo gëmee Yàlla, gëm yonent bi, dafay dañ ba set wecc ci barke Cheikh Seydina Abdou Moustapha, parce que man du ma fen nit. Joxuma ko ndoxu siti bi, saabu laa jël jox ko. Waaw, ndax savon yi nee naa li ci laxas yëpp mënu ma ko wax nit. Yu mel noonu bu dee ñi nga xam ne seen loxo dafa dëgër, wala ndoxu siti jàpp leen ba seen tànk yi di xar yàqu yaxet, wala seen loxo yi xar ba yàqu yaxet, da ngay nuggal ndox ba mu tàng, nga teggi ndox mi teg ci suuf, jël sa loxo def ci saabu bi, def nii, xooj sa loxo ci ndox mu tàng mi. Soo paree jël diw sumb bi laal sa loxo, da ngay gis ni mu koy xoolee di ko gratter muy dañ. Léegi soo dindee ko ba mu set, mu des biir gi ma sàkk pexe. Mais da nga jàpp ne léegi sunguf bi nga war a jël mu war a faj borom loxo yi xasani wala borom loxo yi xolleeku yi ak borom tànk yi xar yi, munul nekk. Ba pare ñoom ci seen biir am ñoo xam ne seen deret dafa diis, waruñu jël garab bu xonq, sunguf bu weex rek la ñu war a jëfandikoo. Am ñoo xam ne seen deret dafa oyof, waruñu jël sunguf bu weex, mais ren bi la war a utiliser. Noonu la demee sàngam ak sàng, mais loo ci décortiquer wut mënoo ko sàkkal pexe. Moo tax amul benn garab bu may jox nit te seetuma ba noppi, ndax garab buñ la mën a wax am na sarax, mais buntu dafay am caabi, ngay ubbi di tëj. Mais nee naa la bëri na loo xam ne gàllankoor na jigéen buy sëy, ndoxu siti ko def. Bëri na lu gàllankoor góor bu tëë am njaboot, ndoxu siti ko def. Te feebar la moom dañ ko xeeb, mais li muy yàq dafa bari. Moo tax bu dee bee dañ koy utiliser ak ay turu Yàlla, bu dee bii dama koy utiliser ak xeeru géej.
Ndax sama njabootu Isa Ibnu Mariam dama ci am ay soppe yu sérieux yu sori ci man lool, te Yàlla xam na ne lu may def ñoom laay njëkk a bàyyi xel. Ndax damay sax am kersa sama diggante ñoom, ma mel sama diggante ñoom léegi. Gis naa ci benn ñëw wax na barki Démo Ndiaye ndeysaan, benn photo Serigne Moustapha la cadre defar dessin ba mu rafet, indil ma ko ne ma am. Mu ne maa toog sama temps di ko def étape par étape, étape par étape. Mais xam nga ne grâce à Kenn Bëggul yaa tax man ma commencé di déglu Serigne Moustapha. Ma ne ko Yàlla na Yàlla fay yiw. Dama téye photo bi pare jël grand boobu jox ko, jël enveloppe jox ko, mu jooy. Moo tax am na loo xam ne jar na sant Yàlla. C'est-à-dire bu doon faj donc pour joxe résultat, pare naa ci faj bi. Mais jaam ñi li ngi ciy génn ci ay cas di ko réglé daf ko jar. Ndoxu si di feebar la, hémorroïde feebar la, waaye yépp lañ war a sàkkal pexe ci kàttanu sama borom. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Macha Allah, sëriñ bi, dégg nañu leeral yi nga def ci ndoxum siti ak hémorroïde. Kon nag yow mi nga xam ni da nga ko am wala nga am mbokk mu ko am, ñëwal rek fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dina ci indi saafara ca na mu gën a gaawee, incha Allah. Waaye dama la dégg ci sa biir wax nga ni bu génn ak bu génnul, ñoom seeni traitement ñoo yem wala am na wuute?
Dafa am ñoo xam ne seen ndoxu siti dafay xasan seen yaram, yaram di xasan rek. Kooku mën nga dem jënd saabu, mais ci biti la yem, mais mënul régler ci biir. Am ñoo xam ne seen yaram du xasan, picc lay nekk di génn ci biti. Am ñoo xam ne tàngoor bu leen gañee dafay rey seen siiñu gémmiñ, seen gémmiñ di am xet. Am ñoo xam dafa leen jàpp seen oom yi jóg da leen të. Am ñoo xam dafa leen jàpp seen suuf tànk yi, tàngoor du sonal la lool. Yooyu yu génnul la, bi génn dong mooy bi am picc bi. Léegi su demee ba fees ci yaramu nit amutul place, mooy jur hémorroïde, parce que jur na doom, ñu naan ko jàngoro Kajoor rek yu kenn xamut. Boobaa am hémorroïde boo xam ne dafa ne ci biir mais génnagut, mais moom it mi ngi togg, bu ñoree dafa yekk. Léegi bu waree yekk génn ci biti, nit lekk ñam ba pare war ko détruire mu génn ci ginnaaw, ñoom ñaar bu ndaje rek virus am, faaw am douleur juddu. Ndax ki war a dem toilette farata la mu war ko génne, mais moom it li mu togg daf ko war a génne. Xamul wax dégg nga ko, xamul dégg ko, ñaar yëpp gaaf lañ. Bu dee bi génn ci biti, nit ki amul accès jël traitement, parce que nit mën na am bu génn ci biti boo xam ne buy dem toilette la koy sonal. Boobu su boobaa saabu nga koy jox, daf koy fet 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 mu dem yoonam. Saabu yi loolu rek leen tax a jóg, ndax njàmpe ñax rek nga koy raxasee, patienté bëccëg nga raxasee waat ko, guddi nga raxasee waat ko, raxas ko ñaari yoon ci bés rek laa la may. Billaahi la si laa ilaaha illallaah, lu hémorroïde compliqué génn biti bay tuuru, mu sàkkal pexe mu delluwaat. Man lu ma la wax ci garab fenu ma ci, dama ko testé testé ba testé ko. Bu dee bi nga xam ne dafay def picc ci yaramu nit, ba tey saabu mën na ci sàkkal pexe, mais su boobaa ni nga koy sangoo ak bii bokkuñu. Bii gën a gaaw mooy nga dem ut ndoxu géej bi dóor ci bitti ba mu génn, ñu jox la saabu bi nga boole ko njàmpe ñax bi. Boo xamee sa yaram ba mu xëpp, da ngay patienté 5 minutes sangu, ñaari yoon laa la may, xasan fa lay yem, waaye ci kàttanu suma borom. Bu dee bi nga xam ne dafa nekk ci yaram di def tàngoor, kooku mënul jël saabu, déedéet. Kooku su boobaa traitement lay jël boo xam ne daf koy naan kaas suba, kaas ngoon, kaas midi. Mais est-ce que li war a jël ci poids xam na ko? Parce que boo ko waree commencé naan, ñaar la lay dikkee: ou mu def la picc yu génn sa yaram, ou nga koy tuur ndox, te ñaar yëpp risque la. Ndax bu dee picc yi génn ci yaram, bala muy génn xasanu mooy juddu. Bu dee bi ngay tuur ndox am na taux boo ci jël, boo jëlee tuuree ndox lu bari, sa tension commencé wàcc, mu nekkaat beneen gaaf. Mu tax lu ne dafa am poids. Boo xamul poids bi wala li ci war a jël ci poids bi, da ngay sonal nit ci. Mais toujours wax naa leen, ndam nekkut ci loxo Kenn Bëggul, ci loxo Yàlla sama borom la nekk. Moo tax ma gis ci benn mbokk bu baax ndeysaan jamono bi weesu, ku baax na ma nga dëkk côté yéen. Man nga góor gi dama bëgg nga utal ma ndoxu gaal, mu wut ko indil ma ko. Ma ne ko utalaat ma ndoxu gaal, mu wut ko indil ma ko.
Ñetteel bi mu ne ma dama asma sonn lool, ma ne ko ndoxu gaal gi moo ci gën a gaaw. Munu ma ah, ma ne ko li ma wax du dañ, fenu ma de. Ma ne ko ndox bi génne ci gaal gi nii ndoxu géej la, may naa leen ko yéen ñu asma, def naa ko ci barke Cheikh Seydou Abdou Moustapha. Utal ndoxu bi génne ci gaal rek kaas nga tàngal ko mu tàng, ndoxu géej bi laa wax de, nga xëy ndékki naan ci, eseel nga xool, ñamal nga xool rek. Waxuma sax asma, waaye yow bi nekk toog sax moo ci gën a gaaw, lépp lay ñef mu génn ci biti. Boobu bonus la, ndax tollu amul may prouvé di ci faj. Ah, fu waay mën a ne ci àdduna mën naa la trouver solution du ma jóg sees bi, ndax parfois mën a njaboot li ngeen ma jox doy na, te ngeen may sonal rek, ndax li ngeen ma jox mënu ma ko liggéey di. Waaye pour wane la ndoxu siti feebar la, hémorroïde feebar la, baaxut ci góor, baaxut ci jigéen. Bu dee bi gën a bon ci jigéen nag mooy boo ko xasee yor boole ko fibron, gaaf juddu na. Pour nga jël ëmb sax mën na jafe lu ne, ndax fibron table la, kee dafa togg ba ñoral mais xajul ci biir. Yooyu mën nga dem jël comprimé wala ñu la defal traitement, mais traitement bi ngay def du ma def ak man 3 jours, nekkoon ni yaram bi ba tas day dañ ba set wecc ci kàttanu sama borom. Du ma neexal nit parce que ah kenn du xam le wax le waaye sëriñ bi xaayaan ko dégg séeréer ah.
Xaayaan ko dégg séeréer, jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, waxtaan wi sax jeexul, waaye li ñu cëraloon ci waxtu moom mooy waaj a jeex. Xanaa rek ma ñëw ci actualité, ndax wax naa ni ñi nga ci gàgganti dafay bari lool. Ba léegi ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, gendarme bi nga xam ni bokk na ci ñi yoroon enquête bi dafa xëy bés rek démissionné, génn itam ci presse bi am ay kàddu yu mu wax, ndax suivre nga ko?
Waaw, man nag suivre ma ko woon, mais dernière minute la ma njaboot bi envoyé lien bi. Dafa am njaboot yoo xam ne ñoom parfois yenn xew-xew yi am rek ñu envoyé ma lien bi ne ma soo amee temps xool ko, su ma amee temps xool ko ba ma laaj ñu ne ma lii ak lii la, parce que man aw ma sax temps seetaan yu bari. Bon, après laa koy laaj bu may expliquer. Mais xam nga àdduna bu la Yàlla xasee nattu nga am njaboot, dafa am yu bari yoo xam ne parfois da nga koy pardonné. Ndax man dama am ay njaboot yoo xam ne lu ci ëpp ci côté gendarmerie lañ bokk, ma am ci ay soppe yu sérieux lool, am ci ñu baax lool, am ci ay wóllëre lool. Billahi la si laa ilaaha illa huwa. Moo tax parfois su ma gisee lu jëm ci côté wàllu armée, moo xaw muy gendarme wala muy police wala muy militaire, kenn ku ci am jafe-jafe rek góomu xol la may def, ndax drapeau bi ñu sol mooy tax du mën a yéene benn safaan. Moo tax yow mi nga xam ne tamit Yàlla dafa nattu nga dem ba toll ci benn moment am lu la arrivé, c'est-à-dire ñi seen xel gàtt yépp lu la njëkk a laaj mooy est-ce que dañ ko jekku ci mystiquement wala est-ce que moo ko tey. Mais man du ma dugg ci domaine yooyu. Waxtu wi ñu toll lu rafet rek moo xew, lu sedd rek moo xew, lu yiw rek moo xew. Te ñu bàyyi xel ne ndaw yi ñu jàpp te jóge woon ci manifestation yi, ku bëgg jàmm da ngay def jàmm. Ndaw bi jamono dëng ci kawam, deretu xale la yor, deretam tàng na, def na lu warul def, mais yaay kilifa jéggal ko, wax ko nag ëllëg nii la. Parce que dafay am yoo xam ne sëriñ bi la ma waxoon bu njëkk rek, fitna kenn du ko yee. Ndaw sañ na juum, mais su juumee jox ko ay orientation mu jàllaat ci leneen. Dama wax njaboot bi keroog ne ko dafa xëy gis ma may génn lu toll ci poids ci or di ko saraxe. Billaahi la si laa ilaaha huwa. Ma dugg ci biir néeg mu fekk ma mara, man dafa am lu ma jaaxal ci yow, mooy bi ñu commencé liggéey ci kër gi ba léegi tey la ne mos a gis nga génn lu toll ci poids or di ko saraxe. Ma ne ko or, jën yëpp alalu jinne lañ, waaye jinne yi sax ñoo tuur deret, mais sañ ngaa dabu. Ndax histoire bi di am ni 13 bakkan ñoo war a wàcc. Moustapha Ndiaye may dégg, su may fen dama wax damay fen. Mu ne ko waaye li jàpp sama xol ba def ma góomu xol mooy ñi ciy ñàkk seen bakkan ay ndaw rek la ñuy nekk, te xaw ma ndax man dinaa ci mucc waaw wala déet, ndax ay du yem ci bopp borom. Te man saa bu ne maa ngi génn Waaye ndax man li ma jig jig na leen? Ndax man bu dul nit am naa ñeneen ñu may wattu ci kàttanu suma borom. Moo tax ginnaaw ay jàmm, ndaw mooy juum, mais ci kaw nag njiit di tamit xam ne ñun ni tamit dañu am wàll ci réew mi. Sëriñ bi, ndaw bu jàng ba am yenn diplôme yi, xëy 200 francs ndekki ko dafa métti. Nga xëy yeewu ak waajur bu góor, waajur bu jigéen, facture ndox ak courant ñëw, mënoo ca participer dara. Nga war tollu takk soxna, sa kër bàyyi sax mënoo faa génn. Te dafa métit yoo xam ne xajul ci xelu nit. Il faut yow mi njiit nga xam ne ñuy dund lii jamono moo métti seen kaw, parce que réew mi doxut. Nañ fexe trouver solution ndaw ñu am si luñ jàpp, ndax ndaw mooy yaakaaru ëllëg. Te réew bu doxee rek ñaar ak doxal: mag mu xolum féex te jub. Déggoo ma de, mag mu xolum féex te jub, bàyyi xel boroomam. Waaye waxuma mag moo xam ne lu waa bu la jox nga voté, xamoo lu baax na baaxut. Parce que parfois ma toog seetaan ensemble, gis ay député yoo xam ne dañ naan la man luñ ma jox rek ma voté. Mais fan façon wax la? Mais yow soo ñibbee sa waa quartier loolu la di wax. Moo tax réew ñaar ak doxal: mag mu jub te jubal te bëri yërmande, ak ndaw lu sawar. Waaye waxuma ndaw lu tayal de, waaye ñoom it ñu bàyyi xel ne fi la keroog suba gi fekk, keroog ngoon gi bëgg la fay fekk. Yaay may ma 100 francs ngay dëkk ak paa bi ndax yoroo fa weccet. Parce que ku bëgg dara nag faaw nga def dara. Mooy la maam ci Ahmada Tijaani si waxoon ne mbokk mi bi ko soxna yi ne ko, bi ko goro bi ne ko utal ñu junni, mu mel ni ku dof dem si taatu garab gi ne Yàlla may ma junni, dara sottiwut. Mu toog ba mu yàgg demaat ci taatu garab bi ne ko Yàlla ray ma. Jékki-jékki dégg garab gi nag faq xaq xaq, mu ne xoolal ray rek la sa war. Mais du Yàlla moo lay wan bopp ne ki taxaw jaaxalu ko, ndax nu mu koy def lay xamut, ndax du tas yaakaaram. Mais ka tëdd ci biir néegam sango mbàjjam, fi ko keru ngoon gi fekk, fi ko keru suba gi fekk, kooku su bëggee changé données yi dafay fen. Même bu kenn bëggul ngembee mënoo changé carte gi. Yaag yow mi jéggi ndox, say waajur di la xaar, nga dem ba diaspora topp sexe yéen yem atte. Ndax am na yoo xam ne jurul jaamu. 35 minutes la ci bànneex, nga tas yaa yaakaaru ndey, tas yaakaaru baay, takk ay soxna bàyyi leen fi, tas seen yaakaar. Soxna bi toog 10 ans, 20 ans di la xaar, te yow góor yaa am accès jógee fii dem dëkk bàyyi fi soxna. Sharia may la nga gis jigéen bëgg ko takk ko, mais moom jigéen bi amul accès boobu. Kon liñ war a régler moo bari, waaye lu mën a xew moo xam ne njub nekk ci loxo nit, ci loxo Yàlla suñu borom la nekk, te ku ko neex lay jubal. Xaayaan ko dëgg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, fii la ñu yëkkatee jotaay bi. Lan ngay tàggoog askan wi?
Waaw, bàkk tey sarga rek ki ma amul ku dul moom te fier lool ci moom nag, te mu di a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Sagal na ma, sargal na ma, teral na ma, may na ma. Góor la, gar mi la, sang la, te dundam nag amal njariñ lool umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko ay junni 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 at ci barke maam Seex al Xalifa ak ki ko yéene. Wa ma salik ala bi xasisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yal na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke, mook ñi mu ko seqal ñépp.